Lan nga jàpp ni tey moo waral loolu? Est-ce que coow dafay am ñu régler ko, wala gàddu bagage dem dafay am ñu régler ko, moo tax souvent lu mel ni di am? Parce que d'habitude dañuy wax naan sénégalais du sos, mais dafay yokk, mais lu mu wax rek am na ci loo xamante daf ko leer.
Non, sénégalais yi njëkk
Lu tax benn weer, ñaari weer ñu ne Wally Seck ak Soxna Aïdara divorcé nañ pour ñu tëj ko?
Loolu sénégalais yi njëkk, sénégalais yi njëkk ya la quoi. Mais sénégalais yu mujj yi dañuy fen moom.
D'accord, c'est très important.
Waaw, loolu
Samba Gueye ñi ngi lay nuyu, Aliou Ndiaye, Malick Sy ñi ngi lay nuyu, bébé Amina ñi ngi lay ziar bu baax a baax, Sarr Ndeye ñi ngi lay nuyu.
kàlla Aliou Ndiaye.
Ñu dem ci actualité beneen bi nga xamante ni moom lañ ciy teg, muy Dabaye Baare. Wax naa ko sànq bi ñuy tàmbali, démb da doon def live, wax dëgg live boo xam ne tooyal na xolu ñu bari parce que daf ci jooy jooyu métti, te ku ne xam na digganteem ak Arma Ndiaye ni mu demee. Moom ci boppam wax na ko parce que nee na dafa sëy sëy bu njëkk Yàlla weddi, mu sëyaat sëy bi ci topp Yàlla weddi, te boobaak léegi mi ngi fas jomam di liggéey. Dem na sax bay conseil ci jigéen ñi ne leen képp koo xamante ni xam nga ni boo divorcé doo mën a yor sa bopp, toogal ci sëy bi, parce que nag wax dëgg ku amul ci loo jàpp da ngay jàpp ci sëy gi ni mel. Mais jooy yi mu jooy, am ñu ne dafa amee dépression, am maanaam dafa am feebaru xel ci ñu bari ni ñu ko jàppee, parce que tamit jooy yi dafa metti, te aussi li muy faral di génn di wax dundam ci sëy dafa bari.
Waaw, mais xam nga man li ma siy wax leen la. Daa bàyyi dafa yore jëkkëram mu tudd Arma. Mu jàppale Arma nag, du noonu. Arma tamit jàppale ko, du dëgg.
D'accord.
Mu nekk couple bu rafet, du dëgg. Arma moom lu waay mën a wax ci moom di nga xam ni ku bëgg njaboot la. Parce que doom yi foo ko fekk mi ngi leen uuf. Bu fecc jiwul moo di leen di uuf, di leen jox ñuy lekk, di dend ak ñoom TikTok, seen TikTok sax boo demee da nga koy fekk. Doom yi rek la amal affaire.
Dëgg.
Am na wala amul? Léegi Dabaye ak Arma, man dama am lu ma ci jaaxal.
Mooy
Ki leen bàyyi ñu divorcé, ñooñu ñan la, ñooñu ñan la?
kilifa yi.
Parce que tey Arma tëwul, am na ñu mën a lem loxoom. Dabaye tëwul, am na ñu mën a lem loxoom. Pourquoi ñu seetaan leen bañ def nii? Ñan ñoo seetaan? Man loolu moo ma bu ma tëddee nii ñooñu laay xalaat. Ñan ñoo seetaan ba diggante boobu def nii? Parce que diggante boobu dafa nekkoon diggante bu xam ni munoon na influencer ñu bari ñuy gën a sëy.
Waaw, parce que ni ñu meloon, complicité bi, lu Dabaye di def Arma ñëw jàppale ko ci wet gi.
Ni ñu meloon quoi. Waaw, jàppale ko yooyu noonu. Léegi Arma, est-ce que boo Arma boo ko tàqaleeg Dabaye, keneen koo ko booleel, est-ce que dina mën a dem ak moom? Parce que dafa tàmm Dabaye ba pare.
Bien sûr.
Dabaye tamit xaw ma fu mu newoon, mais gis naa ni gis na tàmm, dafa tàmm Arma. Xanaa la nit mun na dem ba pare nga doog a xam kii mooy kan.
Fan la la féete woon?
Waaw, mun nga wan ginnaaw nit tamit doog a xam ni li fi nga jóge ndeke jàmbaar la. Léegi dafa nekkoon benn góor boo xam ne dafa am lu muy représenté. Dabaye am benn nekk benn jigéen boo xam ne am lu muy représenté. Mais tey ñoom ñaar seeni kenn ku si nekk daanaka cin bu amul kubéer nga. Léegi ñoom ñaar kan moo leen mën a wutal kubéer?
Kilifa yi.
Non, tey xam nga boo bëggee ut kubéer tëj kii, ut kubéer tëj kee, doo am seen kubéer. Kubéer gële ak ci cin li, est-ce que duñ leen boolewaat ñu dem? Parce que soreeguñu sori buy wane ni munuñu dem.
Loolu Mais loolu kan moo koy def ku dul kilifa yi? Ñoom ñoo ci war a dox tànk boobu quand même.
Waa, mais xam nga man dama daan gis ni sëy bu daan am dafa am ñu ciy topp di jàppale sëy bi.
Di defar.
Mais bii damaa gis daal jamono yi sëy yu bari dañ leen seetaan ba mu dem.
Dañuy seetaan.
Te yow mi ko sori sax da ngay am vision ci sëy bi, xam ni sëy bi du sëy bu ñu war a bàyyi pour mu tas.
Bien sûr, dëgg.
Sëy bu ñu war a ànd la. Xam nga jooy yëpp lal la. Ah, bëgg na jëkkëram.
Foofu laa bëggoon ñëw. Est-ce que Dabaye doyal na ci Arma Ndiaye quand même?
Non, doo xoola.
Waaw, parce que buy wax ci moom souvent da ngay xam ne kii am na lu muy sentir ba tey ci jëkkër ji.
Mais doom yi moo tax doom yi. Xam nga imagineel doomu Arma yooyu nit Dabaye war leen fanaanoo te duñ gis Arma. Wala Arma war leen fanaanoo duñ gis Dabaye.
Dafa metti. Oui.
Parce que diggante ñaari lupp yi ñu yaroo, xam nga ndax mën nañoo génn foofu. Te Arma warul nangu doomam yi génn ci diggante ñaar ñooñu. Parce que jabar sax Souvent bu daan nekk di def lu mu warta def, da ngay dem jëli keneen rek dolli. Du dëgg. Mais comme Dabaye, dama gis jigéen mu nekk jigéen bu mën góor daal.
Waaw, jàmbaar la.
Arma tamit ma gis ni lu mu am indil jabar ji tamit, du dëgg. Mais man ba tey damay tëdd nii di wax ñaar ñooñu lan moo leen war a mën a tàqale.
Di xalaat seen diggante. Vraiment.
Léegi ku koy nax pour mu noppi jooy, est-ce que xam nga nan nga ko war a naxee?
Noo koy naxee?
Mooy da nga koy indil Arma, moo koy nax, nga jox ko ko.
Mooy titim bi.
Waaw.
D'accord.
Man daal dama bëgg ñaar ñooñu, képp ku nga xam ne mun nga ci dox tànk jàmm, nga dox ko ci. Waaw, mais pas nekk ci réseaux sociaux bi bëgg leen a nekkee di.
En tout cas Dabaye moom mënul supporter divorce bi, parce que ku xool ci côté colinam, gis nañ ko bi mu demee ci xewu Aziz Ndiaye ni mu solo, après critique yi mu ci am, def na sax live ne demul woon ci xew ba pour dem sañseek yooyu, li mu am la sol, mënul jël xaalisam di ñëw ak yooyu.
Waaw, xam Non, attanu attanu ko.
Mais dafa mel ni koo xamante ni daal dafa bëggaat sëy bi, waaye bëggaat tamit ku ko defar, parce que bu toogee di live, la plupart ci sëy bi lay wax, ci Arma lay wax, sama xarit la ak yi ni mel.
Nekkul ko.
Kon daal jàpp naa ni war nañu xoolaat naka la ñuy def dox ci tànku jàmm pour Arma ñëwaat, parce que tamit relation la woon boo xamante ne relation bu neex la.
Dox ci loolu. Waaw.
Gis nañu foire yi mu daan def, Arma day ñëw jàpp ci, bu amee yenn événement Arma ñëw di ko ci dimbaleeg yooyu. Tey mu dem ba koo xamante ne ni daf la jege woon, ngeen miinante, xamante, dem ba bëgg a bàyyante, dafay metti.
Aji ma wax la benn affaire. Voilà.
Oui.
Góor bu amee yërmande, ah, bul fexe mukk mu sori la.
Boo amee yërmandeem.
Góor bu amee yërmande.
Boo amee yërmande, oui.
Yow góor, yow jigéen, bul dof dof lu mukk ba mu sori la.
Ba mu sori la, oui.
Bu la solee rek nga yëg ko.
Dëgg.
Li nga góor bu am yërmande, xaalis munu ko remplacer, leneen munu ko remplacer. Yërmande beneen affaire la ci biir sëy.
Bien sûr.
Bu bokkul ak xaalis bu bari.
Dëgg.
Parce que gis nga sëy bu ko yërmande gu bari ëmbee, yërmande googu moo dàq xaalis bu bari. Xaalis bu bari ëmb sëy, yërmande gu bari ëmb ko moo koy dundal. Est-ce que xam nga sëy buñ ne la woon garab la, est-ce que xam nga lan moo koy roose?
Lan la?
Yërmande.
D'accord, c'est très important.
Yërmande mooy roose sëy. Sëy bu doon garab la, yërmande koy roose.
Danga koy xool ci yaay ak doom, bu fa yërmande amul sax, ñoom ñaar duñu waay.
Waa kay Xoola góor tey bu jàmbaaree mat góor, bu la wanee ginnaaw nga yëg ko, parce que wax dëgg Yàlla jigéen tamit bëreetul de, jigéen piir, mais góor piir tamit jëri bëreetul de, bëreetul de.
Dëgg la de, mais Lan moo tax Dabaye rek mooy génn di jooy?
Góor gu jàmbaare.
Parce que boobu ak léegi Arma gisoo ko sax mu ci wax wala mu taxaw di affiché wu di wane.
Waaw, mais xam nga
Parce que divorce bi sax ñi ko xam ci Dabaye lañu ko xamee. Pourquoi Dabaye tout le temps moom mooy génn, moom mooy wax, moom mooy jooy?
Mooy
Lu waral loolu? Ah, ba ci Jigéen ba ci.
Mooy jigéen. Xam nga jigéen moom, jigéen léeg-léeg bu divorce amee, si moom lay gën a metti.
Waaw.
Bu dee borom jom. Du dëgg.
D'accord.
Góor nag du gaaw a wax. Xamoo góor Yàlla bindee na ko nu xam ne ñun mën nañoo dem suuli néew ñëwaat toog di waxtaan te yéen mënu leen ko.
Dëgg la.
Te xanaa xam loo degré tàggoo noonu la toll. Mi ngi mel ni ñu suulal la nit ñëw toog.
Dëgg.
Degré bu noonu la toll. Sëy bala ngaa xam ni divorce, bala ngaa xam ni moo mitti, nga xamoon nit nga jékki-jékki mu dem nga dem. Nga xool. Dafa mitti. Même boo bëggatul daa mitti. Waxuma la ak boo bëggee. Waxuma la ak ku xam ni góor gu am yërmande la. Ak am yërmande ci doom yi. Man moom xaw ma ci dara, mais yërmande gi mu am ci doomam yi. Doomam boobu nga xam ne léeg-léeg day sikar nii doom bu ndaw bi mu koy filmer.
Waaw.
Xam nga yor ko xoola dem naa ba benn soirée bu Gàmbi. Arma ba ni muy waaj a yéeg fecc, doom ji sikaru doom ji la doon seetaan ci portable di ñu ko wan ñun.
Ndeysaan.
Ñu ciy débat, xam nga kon kooku doom jaa nga ca xol ba.
Dëgg.
Xool nga fa mu dem, mais ba tey doom ji lay wax. Ku mel noonu, est-ce que war nga ko xañ ay doomam bul du leen gis? Xanaa am loo góor jigéen bu réglé dëgg war na mën a niit jëkkëram ci doomam, parce que boo gisee sa doom yi bëgg sa jëkkër takk ko, takk ko, du dëgg. Sa jëkkër tamit bu ñëwee takk doomam yi, loolu rek war ngaa loo boo dëgëroon war ngaa gën a nooyal si jëmale si sa jëkkër ndax say doom, parce que seen baay boobu boo fexee ba mu quitté doom yooyu, seen conscience ak li ñu war a def ak yooyu yëpp dootul taxaw. Ba pare seen avenir mun nañ ko perte ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, le divorce mun na pertal Xale dundam.
Bien sûr.
Parce que lupp bàyyi lu mu lax-lax si la doom di toog.
Parce que dafa am loo xamante ni dafa bokk si ñoom te su boobaa dañu koy manqué.
Wax dëgg yàlla,
Alors ñu dem ci actualité beneen boo xam ne moom la ñuy tëjee, muy Ndaxte Lo def na anniversaire am. Wax dëgg Yàlla, mu def ko ci anam bu neex.